Mbokk yi, ñu ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, di am mbégte lool dajeeg sunuy mbokki jullit ci bërëb bu màgg bi di masjid Imam Malik rahimahullahu taala, ngir nafar lenn ci sunu diine, waaye ngir jàngalante lenn ci sunu mbiru diine, rawatina ci bunt bu màgg bi te mooy alfiqu fi diinillah azza wa jal. Mbokki jullit yi, jéem a am fiq ci diine Yàlla ji subhanahu wa taala, loolu dafa bokk ci jaamu Yàlla yu màgg yi, dafa bokk ci tamit melokaan yu tedd yi nga xamante ni doomu aadama dina ko melokaano, mooy melokaanu jéem a am fiq ci diine Yàlla ji subhanahu wa taala. Nusuus yi nag ñëw nañ bari lool, bàyyee ko ci alkitaab te mooy alquran alkarim ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, di wax ci ngëneelu gi nekk ci attafaquh fi diin, waaye yemu fa di ca soññi, maanaam di soññ nit ki mu jéem a am fiq ci diine Yàlla ji subhanahu wa taala. Alimaam Albuxaari rahimahullahu taala solo na xadis di xadiisu Muawiya radiallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: képp koo xamante ni Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala namm na ci moom aw yiw, namm na ci moom yiw, nee na yufaqihu fi diin, da koy def mu dégg diine. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama alxayra kullahu, maanaam lépp yiw, da koo toftal ci lan? Attafaquh fi diin, da koo toftal ci attafaquh fi diin. Loolu nag lu muy tegtale, day tegtale ala ahamiyatihi, day tegtale importance bi attafaquh fi diin am. Naka noonu day wane dayo bi mu amee ak yëkkatiwaay bi mu amee. Ndax jullit bi saa bu amee fiq ci diine, arafa maalahu, day xam moom li mu moom, day xam ay àqam, waaye tamit wa arafa ma alayhi, day xam yan àq moo aju ci kawam, moo tege ci kawam, yan àq moo tege ci kawam ak yan warteef nañ waral ci kawam. Bu ko defee jullit boobu yaabudu rabbahu ala ilmin wa basira, wala jullit boobu jaamu Yàllaam day tege ci xam-xam, wute ki nga xamante ni jaamu Yàllaam lépp ak làmbatu la. Waaye Borom bi subhanahu wa taala da koy dëppale moom jullit boobu ci mu am ak texe ci kër gi ñu ne mooy kër gu àdduna ak kër gañ jëm mooy àllaaxira. Kon ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu dëppale ñu ñun ñépp, waaye wërsëgal ñu alfiqha fi diin. Waaye tamit moom Borom bi subhanahu wa taala ñu ngi koy ñaan mu wërsëgal ñu al ixlaasa fi lqawli wal amal. Risaala bi ñu bëgg a tàmbali ak yéen nag tey bi iznillahi taala mooy risalatu shurutu salaa wa waajibatuha wa arkaanuha wa waajibatuha, comme ni ngeen ko xamee, li Cheikh al Islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala. Risaala bi ñu bëgg a tàmbale ak yéen nag dafa ëmb juróom ñeenti charte laab, wala boog juróom ñeenti charte, afwan, julli. Julli dafa am juróom ñeenti charte. Risaala bi ëmb na ko. Ëmb na tamit 14 ponki julli. Risaala bi daf ko ëmb. Naka noonu ëmb na juróom-ñetti warteef yi nga xamante ni julli da ko amee. Rahimahullahu taala bi muy tudd achart arrabi min shuruti salaa.
Bi muy tudd ñeenteelu charte bi ci charte julli, dafa jaare tuddaale shurutu tahaara al ashara, mooy charte laab yi nga xamante ni 10 la. Bi mu ñëwee ba ci charte rabi rek ci shurutu salaa dafa taxaw, mel ni def pause. Bi mu posé, mu daal di indi nag shurut at tahaara, rahimahullahu taala. Waaye tuddaale furud al wudu as sitta, tuddaale fa faratay njàpp yu juróom benn. Naka noonu tuddaale waajibahu, te mooy at tasmiya. Waaye tuddaale nawaqidahu thamaniya, maanaam juróom-ñetti mbir yi nga xamante ni dafay firi, day toj njàpp. Wa fi kalaamihi rahimahullahu taala, bi muy wax ci arkaanu salaa, bi muy wax ci arkaanu salaa foofu, bi mu ñëwee ba ci ar ruknu thalith, ar ruknu thalith mooy qiraatu alfatiha, qiraatu suratu alfatiha. Bi mu yegsee foofu tamit dafa pause, tafsir suratul fatiha, gannaaw gi mu doog a continuer. Naka noonu sharx na alfaaz al istiftaax, mooy du'a istiftaax as-salaa, mooy ñaan gi ngay ñaan pour ibbi julli, sharx na ko ci biir risaala bi. Naka noonu at tashahhud, mooy taaya, sharx na ko ci biir risaala bi. Kon risaala bi loolu la ëmb. Moom al muallif rahimahullahu taala, ka aadatihi, mooy mbooleem ay muallafaatam, mbooleem ay taalif lim taalif, da koy tàmbalee ci basmala, bismillahi rahmani rahim. Moo tax risaala bi mu tàmbalee ko ci bismillahi rahmani rahim. Loolu nag dañuy wax ni da koo def iqtidaan bi kitaabillah azza wa jal, da koo def roy ci téere borom bi subhanahu wa taala, ndax alquranul karim léppi saaram sëf suratu tawba ñi ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim. Naka noonu roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi mukatabatihi wa murasalatihi kaana yabdau alayhi salatu wassalaam bil basmala, dafa daan tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim, comme bi ci gën a siiw bi muy yónnee ci azimu ruum di Hiraql, risaala mi ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim. Naka noonu yonent yi ko jiitu, yonent Yàlla Suleymaan ñëw na ci alquranul karim bi muy bind malikatu saba, fam tàmbalee mooy lan? Innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmani rahim. Kon mu roy ci ñooñu ñëpp, en plus que roy ci borom xam-xam yi ko jiitu. Borom xam-xam yi ko jiitu tamit ñoom seeni muallafaat dañ ko daan tàmbale ci bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim nag talabul awni la wal baraka, koo def ngir sàkku barke, ay sàkku ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala ci mbir mii muy def, mooy taalif. Waaw, moo tax dañuy wax ni muallafaat yi teg ñu ngi ci tàmbalee bismillahi rahmani rahim te jubluwaay ba baax day am barke. Moo tax al ulama ñoom duñ ko delloo ginnaaw. Waaw, bari na ci muallafaat yu baree baree bari dañ koy tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim ngir loolu, waaw, ngir sàkku barke ca la ñuy taalif. Ginnaaw gi rahimahullahu taala dafa ñëw ni shurutu salaati tis'a, shurutu salaati tis'a. Wa shurutu jamcu shart, ashurutu jamcu shartin. Shurut dañuy wax ni mooy jamcu ci shart pluriel, maanaam shurut jamcu la, mbooloo la. Benn bi mooy lan? Shartun. Wa shartu fi lluga, shart li muy tekk ci al luga al arabiya mooy al alaama, al alaamatu, mandarga. Wa minhu qawluhu taala: fa hal yanduruuna illa saacata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashraatuha, ay alaamatuha.
Kon charte fi luga li muy tekki mooy al alaama. Wa chartu inda al usuliyin, ci usul charte lu muy tekki mooy maa yalzamu min adamihi al adamu wala yalzamu min wujudihi wujud. Maa yalzamu min adamihi al adam mooy loo xamante ni yalzam min adamihi al adam, mooy bu fi nekkut la tax ñu nekk loo ko fi du fi ne, du baax. Misaal, al wudu li salaa, jàpp pour julli, yalzamu min adamihi sixatu salaa, maanaam yalzamu min adami alwudui sixatu salaa. Limaada? Li anna alwudua shartun min shurut alsalaa. Mafhum? Tayib. Wala yalzamu min wujudihi wujud, wala yalzamu min wujudihi wujud, ay ki jàpp ba noppi, ki jàpp ba noppi laa yalzam ni moom faaw mu julli. Nit mën naa jàpp ba noppi te du julli, waaye bu jàpp ndax mën naa julli bu amut laab? Laa yumkin. Mafhum? Tayib. Charte moomu nag dañuy wax léeg-léeg nawaan, dafa am ñaari façon. Fa mu tuddee chartun shar'i, chartun shar'i mooy charte boo xamante ni ash-shari mooy islam moo ko chartal. Comme mathalan shurut sixati solaa, shurut sixati solaa, loolu charte lan la? Shari. Limaada? Ndax sharia moo ko teg. Naka noonu shurutu sixati nikaax, shurut yooyu shurut lan la? Sharciya la. Ah, kon façon boobu ni ñuy tuddee shartun shar'i, shartun shar'i. Am beneen façon boo xam ne dañ koy tuddee shartun jaali, shartun jaali, wa huwa ma shtaratahu almukallifu ala nafsihi, mooy loo xamante ni mukallaf bi ci boppam moo ko sartal ci boppam. Shartun jaali wa huwa ma shtaratahu almukallafu ala nafsihi, mooy loo xamante ni mukallaf bi ci boppam moo ko sartal ci boppam. Waaw, misaal ci jënd ak jaay, ci jënd ak jaay, ma ni Abu Saïd jaay ma sa big bi, mais bi charte an astalimahu minka fii Kër Massar. Jaay ma ko fii Malika, mais bi charte nga joxe ma ko Kër Massar. Hada shartun shar'i aw jaali? Hada shartun jaali, man maa ko sartanteel ak moom. Moo tax ulama yi ci kitaabul buyu dañuy def tafriq bayna shurutul buyu'i wa shurutun fil buyu', bokkuñu. Wa kadalika fi nikaax, shurutu nikaaxi wa shurutun fi nikaax bokkuñu. Mais charte jaali boobu mën na nekk shurutun saxiixa, mën naa nekk lu wér lu sharia di d'accord, mais mën na nekk shurut yoo xamante ni faasida lay doon, islam du ko nangu. Loolu nag dafa gudd, moo tax ñu bañ a xóotal ci loolu. Mais ala kullin ñaari naw yooyu la am, ñu tuddee chartun shar'i wa chartun jaali. Kon loolu moo jëmoon ci Shurut. Amma as-salaa, shurutu as-salaa, as-salaa dañuy wax ni fi lugati mooy adduaa, adduaa. Qaala Nawawi rahimahu llahu taala fi lmajmuu: alsalaatu fi llugati adduaa, wa summiyat alsalaatu sharciya salaatan lishtimaliha alayhi, hada huwa alsaxiix, wa bihi qaala aljumhur min ahli alluga. Alimaam Annawawi rahimahu llahu taala fi lmajmuu dafa ni alsalaatu fi llugati adduaa. Salaa li muy tekki ci luga mooy adduaa, mooy ñaan. Mu ne lu tax ñu tuddee ko nag assalaa, lu tax ñu tuddee ko loolu? Mu ne listimaalihi alayhi, ndax lim làmboo, lim ko làmboo moo tax ñu tuddee ko. Mu ne nag loolu mooy lu wér, te jumhur ahli luga loolu lañu wax. Kon alsalaatu fi lugati mooy adduaa. Loolu boo delloo ci alquranul karim da nga ko fay fekk. Borom bi subhanahu wa taala nee na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama: xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim, wa salli alayhim ay ud'u lahum, wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Naka noonu ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: ida du'iya ahadukum, ida du'iya ahadukum falyujib, fa in kaana saa'iman falyusalli, falyusalli, wa in kaana muftiran falyat'am, ay falyad'u bilbaraka. In kaana saa'iman falyut'im, bu fekkee nag, bu fekkee boog in kaana saa'iman falyad'u, ay falyad'u mooy fal yusalli mooy al falyad'u bil baraka, na ñaan ca loolu barke, na ñaan ci loolu barke. Kon loolu day wane ni salaa fi luga mooy addu'aau. Amma fi istilaahi alfuqaha, dañuy wax ni alsalaatu mooy attaabudu lillahi taala bi aqwalin wa af'aalin maxsuusatin muftataxatin bitakbiri muxtatamatin bitaslim. Lii mooy alsolaa fi istilaaxi alfuqaha. Julli mooy jaamu sunu borom subhanahu wa taala ci ay wax ak ay jëf, ci ay wax ak ci ay jëf. Waaye nag maxsuusa, jëf yoo xam ne dañ ko koo jagleel, du n'importe qui jëf wala n'importe qui wax, déedéet. Julli googu mu ni ñu ni muftataxa bi takbir, ñu ngi ko ibbee ci takbir, ay takbiratul ihram, mooy takbir bi ngay njëkk a wax, allahu akbar bi ngay njëkk a wax, bi lay dugal ci biir julli. Waaye muxtatamatin bi taslim, julli googu mi ngi tëjoo ci, mi ngi jeexee ci ak taslim, mooy sëlmal. Rahimahullahu taala bim ne suratu salaa da caa teg tisaa, mu ne juróom-ñeent la. Mu ne al islaamu wal aqlu wa tamyiizu wa rafu alxadasi wa idaalatu najasati wa satru alawrati wa duxulu alwaqt wa istiqbaalu alqiblati wanniya. Bada rahimahu llahu taala bi bayaani shuruti salaati wa addaha tis'a ala wajhi al ijmal. Kon moom tàmbali na di tudd sarti julli, waaye mu lim ni juróom-ñeent la, mais mu def ko ci ala wajhi al ijmal, ci mbëmbëstal ko, ñëw rek jox la ko globalement nga jël benn yoon. Kon fii da ko tënk jox la ko, loolu nag ngir ak yombal, waaye pour nga gën a yoqamtiku di xaar li ci topp, rahimahullahu taala. Léegi nag kon mu ñëw ci tafsil bi, gannaaw ba mu ko teg ba mu ko waxee Mu nekk lu tënku. Léegi ñu ñëw ci tafsil surut yooyu, rahimahullahu taala. Mu ne alchartu al awalu al islaamu wa didduhu al kufr, walkafiru amaluhu mardudun walaw amila ay amal, waddalilu qawluhu taala: ma kaana lilmushrikina an yacmuru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bilkufr, ulaika xabitat acmaluhum wa fi nnaari hum xaalidun. Wa qawluhu taala: wa qadimna ila ma camilu min camalin fa jacalnaahu habaan manthura. Rahimahullahu taala mu ne alchartu al awal, mooy charte bi njëkk, min shuruti solaa, charte bi njëkk ci charte julli mooy al islaamu. Al islaamu, al islaamu fi luga dañuy wax ni mooy al inqiyaadu wal idaan, al inqiyaadu wal idaanu. Al islaam mi teg fi luga mooy wommatu, wommatu. Wa minhu qawluhu taala: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Borom bi subhanahu wa taala nee na: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Na ngeen dellu ci seen borom, tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala, waaye wa aslimu lahu, ngeen jébbalul ko, wommatul ko subhanahu wa taala. Wa fi shar, al islaamu fi shar dañuy wax ni nawaan, ñaari façon la. An naw al awal mooy al islaamu al aam, wa huwa alladi baasa allahu bihi jamia ar rusul. Fam islaam boo xam islaam aam la bu yaatu, te mooy li sunu borom subhanahu wa taala yónni woon mboolem yenent yi alayhim alsalatu wassalaam. Wa qad arrafahu alulamaau rahimahum allahu taala bi annahu alistislaamu lillahi biltawxidi walinqiyaadu lahu biltaati walbaraatu min alshirki wa ahlihi. Islaam am boobu nga xam ne dafa yaatu, boroom xam-xam yi dañ koo xamle ni mooy al istislaamu lillah, mooy jébbalul Yàlla subhanahu wa taala, mooy nga jébbal sa bopp sa borom subhanahu wa taala bi tawxiidi, ci wéetal ko, ci kennal ko subhanahu wa taala. Waaye wal inqiyaadu lahu, nga wommatul ko moom subhanahu wa taala, bi taa, ci topp ko subhanahu wa taala. Waaye doo fa yem, wal baraatu min ashirki wa ahlihi, nga deñtalu ci bokkaale ak ñoñu bokkaale. Amma nag an nawu thani, ñaareel façon bi ci façon islam, mooy al islaam al xaas. Al islaam al xaas wa huwa alladi baasa allahu bihi nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ala jihati al xusus. Ñaareel façon bi mooy islam bi nga xam nag islam xaas la, te mooy li Yàlla yónni woon yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala jihati alxusus, ci jagleel ko ko. Nga xamante ni bi mu ñëwee rek, mboolem sharaa yi fi nekkoon, moom yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko folli, maanaam existeetul. Islam boobu nag, gannaaw ba mu ñëwee moom yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla dootul nangu beneen nit di diine woo leneen mu la koy nangul abadan. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala lu mu wax: wa man yabtagi gayra al islaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Kon loolu moom mooy al islaam al xaas. Al islaam nag, asluhu wa qaaidatuhu mooy lan? Mooy shahadatu an la ilaha illa allah. Hada aslu al islaami wa qaaidatuhu. Mbooleem mbir yi ci loolu lay tabaxu, ci lay tabaxu. Julli yeeg mbooleem jëf yi ci loolu lay tabaxu. Moo tax bu fi nekkul rek julli du am njariñ. Maanaam boo duggul ci islaam, boo jullee, est-ce que dina am njariñ?
Moo tax ulama yi ñenn ci ñoom di indi charte bi, donte boo demee ci yeneen kutubul fiq ñoom duñ tàmbalee fii mu allif bi tàmbalee, duñ tàmbalee fii mu allif bi tàmbalee, déedéet, duñ ko tudd. Waaye mu allif bi dañoo bëgg a wax ni rahimahullahu taala jëf du mën a baax lu dul dafa tege ci aslu bi, du mën a baax lu dul dafa tege ci hada al asl al azim. Moo tax ci xadis Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu doon wax ni ñu fondé islam, est ce que bi mu ne buniya al islaamu ala xamsin dafa ñëw ci, dafa tàmbalee ci iqaamu salaa? Déedéet, dafa tàmbalee ci cëslaay li nga xamante ni moom bu fa nekkul julli du mën a baax, koor du mën a baax, azaka du mën a baax, aj màkk du mën a baax. Te mooy lan? Baatu ñaari baatu seede yi faa mu normal. Kon al islaamu mooy chartu, alchartu al awal min shuruti sixati alsolaa. Gannaaw gi mu ni wa didduhu al kufru, ay diddu al islaami wal iman mooy lan? Mooy al kufru. Naqiidu al islaami wal iman mooy lan? Al kufru. Kufru nag fi luga mooy satru shay'i wa taxtiyatuhu, satru shay'i wa taxtiyatuhu mooy muur dara nëbbu ko. Loolu la al kufru di tekki ci al luga. Loolu moo tax ñu tuddee al fallaax, al fallaax ñu tuddee ko kaafir li taxtiyatihi alxab. Baykat bi léegi dañ koy tuddee al kaafir. Hada min xaytu luga nag, parce que qad yakunu alfallaaxu muslim wa qad yakunu kaafira, lakin min xaytu luga dañ koy tuddee kaafir. Lu tax ñu tuddee ko loolu mooy dafay jël xab mu suul ko ci biir suuf, nëbb ko. Amma fi l istilaax, comme ni ko muallif bi xamle, diddul iman mooy lan? Al kufr, wa didduhu al kufr. Gannaaw gi mu ni wal kaafiru amaluhu mardud walaw amila ay amal. Mu ni yéefar bi jëfam dees ko koy delloo, ak jëf bu mu mën a jëf nag, jëf bu mu mën a jëf dees ko koy delloo. Mu ne loolu tegtal bi mooy qawluhu taala, wax ji borom bi subhanahu wa taala wax: maa kaana lil mushrikina an yacmuru masajid allahi shahidina ala anfusihim bil kufr. Maa kaana lil mushrikin mooy yellul ci bokkaalekat yi, yellul ci way weddi yi, an yacmuru masajid allah, ñuy dundal néegu yàlla yi, gannaaw ba ñu seedee seen bopp ak kéeféer. Parce que dundal néegu yàlla bi moo xam da nga fay julli, moo xam loo fa mën a def, amul njëriñ. Lu tax? Xaala kawnika kaafir, yow yéefar nga, gëmoo yàlla subhanahu wa taala. Moo tax borom bi ni ulaayika ñooñu xabitat amaluhum, xabitat amaluhum. Wa hada huwa shaahidu fi l aaya, maanaam lii mooy shaahid bi ci aaya bi muy wane ni jëfi yéefar yi amul njariñ, dañ ko koy delloo, amul njariñ. Moo tax borom bi ni ulaayika xabitat amaluhum, ñooñu seeni jëf neen ay batalat, mooy jëf ji amul njariñ, seen jëf yooyu amul njariñ. Waaye wa fi nnaari, ëllëg ca safara, hum xaaliduun, fa nañuy béel, wal iyaadu billah. Kon loolu mooy aaya bi njëkk bi muallif bi rahimahullahu taala tegtaloo, mu nekk suratu Tawba. Beneen bi mooy ayatul Furqaan, mu nekk suratul Furqaan. Borom bi ni wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan manthura. Waaw, borom bi nee na ñoom dañuy jël lañ jëfoon ñoom yéefari, ñu daal di koy def am pëpp lu amul njariñ. Am pëpp, am ngeenum pëpp, am lay baykat gerte pëpp, xamu leen ko. Am pëpp mooy gerte gu rëy lool, baykat bi bay am jalu gerte bu kawe, naw ko lool, mais ba mu toj rek muy peer, Du am doom ci biir. Loolu amul njëriñ. Amalul kuffaar ëllëg yowmal qiyaama du leen amal njëriñ. Kon loolu mooy wane ni al islam shartun min shuruti sixati salaa. Limaada? Ndax nit bu fekkee dafa julli comme ni jullit biy jullee, est-ce que julli googu dees na ko ci fay? Déedéet. Parce que lu tax? Dafa manqué benn charte, mooy lan? Mooy nekkul ab jullit, nekkul ci biir islam. Kon loolu mooy chartul awwal. Qaala rahimahullah: الشرط الثاني العقل، وضده الجنون، والمجنون مرفوع عنه القلم حتى يفيق. والدليل الحديث: رفع القلم عن ثلاثة: النائم حتى يستيقظ، والمجنون حتى يفيق، والصغير حتى يبلغ. Kon lii mooy الشرط الثاني من شروط صحة الصلاة. Ñaareelu charte bi moo nekk nii, te mooy al aqlu. Al aqlu taxdiiduhu fi lluga, dañuy wax ni mooy quwwatun yatamakkanu biha al insaanu min al idrak. Quwwatun yatamakkanu biha al insaanu min al idrak, mooy kattan la guy nekk ci doomu aadama ngir mu mën a takk dara jàpp ko. Xel mi moo koy dimbali ci loolu. Loolu nag didduhu mooy lan? Al junun. Xel contraire am mooy lan? Safaanam mooy lan? Al junun, mooy ndof. Didduhu al muqaabil, maanaam li jàmmarloo ak xel mooy lan? Wéradi, mooy xel mu dem. Mu ni wa didduhu al junun. Fii nag al muallif rahimahullah iktafa bi dikri al junun tanbihan bil a'la. Fii muallif bi rahimahullahu taala dafa tudd al junun, mooy ndof, tanbih ngir bàyyiloo xel li moo gën a féete kaw lu yóbbu am xel. Yaani ndof fa la dem xel yem, amul leneen wala am na leneen lu ko féete kaw? Déet. Kon moom wa didduhul junun fii daf koo tudd tanbihan bil aala, ndax am na fi leneen loo xamante ni day yóbbu xel. Moo tax wa illa fa kullu shay'in gatta al aqla walaw maa baqaa'i xukmihi, walaw maa baqaa'ihi boog xukman la xaqiqatan, fa lahu xukmu al a'la wa huwa al junun. Maa lépp loo xam dafa muur xelu doomu aadama, lépp loo xamante ni dafa muur xelu doomu aadama, donte cosaanu xel maa ngi fa, mais xel mi muuru na, kooku dañ koy jox xukmul junun, dañ koy jox xukmul junun. Masalan mandikat bu màndee xel mi tukki, kooku bëggee julli, est-ce que julleem bu jullee, est-ce que julli bi dana wér? Limaada? Faqada shartan min shuruti sixati salaa wa huwa al aql, ndax xel mi nekku fi. Yaani dañ koy jox xukmul junun, dañ koy jox xukm maada? Al junun. Gannaaw gi mu ne wal majnunu marfuun anhu alqalamu xatta yufiq. Mu ne ki xelam fàddu, ki dof, dañ koy yëkkatil big bi, big biy bind, dañ ko koy yëkkatil ba baa muy wér. Mu ni wa dalilu alxadis: rufia alqalamu an thalath, rufia alqalamu an thalathatin, ay rufiat anhum almuaxada bi xitaabi al amri wannahyi wa tarattubi al ismi alayhi. Maanaam ñoom yëkkatil nañ leen xitaab bi nga xamante ni mooy digle di tere, xitaab bi digle di tere yëkkatil nañ leen. Waaye tamit la ñuy def ismu da ca topp, maanaam lu ñu mën a def kenn du leen bindal lan bàkkaar. Lu tax? Limaada? Rufiat anhum alqalam, dañ leen yëkkatil big bi. Mu ni ñii la, ñii nañ yëkkatil big bi mooy ñan? Annaimu xatta yastayqida, Mooy kiy nelaw ba baa muy yeew. Wal majnuunu xatta yufiq, ki nga xamante ni dafa dof ba baa muy wér. Wa sagiiru xatta yabluga, ak ki nga xamante ni xale la ba baa muy majeur. Alxadis saxiix, axrajahu Abu Daawud wa Nasaa'i wa Ibnu Maaja min xadiisi Aïchata radiyallahu anha. Idan la budda lilmusalli fi salaatihi an yakuna xaadira alaqli, laysa faaqidan lahu bi jununin aw sukr. Maanaam aji julli ji mënta ñàkk ci julleem mu nekk xaadira al aql, ku xelam teew. Waaw, ku xelam teew, mu bañ a nekk koo xam day ñàkk am xelam, moo xam ci ak ndof la wala ku màndi. Waaw, màndi nag yépp ci dugg, xoox yeeg lépp, dorogewu ba xel mi dem ak yépp da ci dugg. Kon ku def yooyu ba sam xel tukki, soo jullee sa julli wérut. Lu tax? Limaada? Lu tax julli gi wérut? Ndax julli gi dafa manqué benn charte boo xamante ni mooy tax julli gi wér, te mooy lan? Wujudul aql, mooy xel mi nekk fi. Ban la ñu noddu lan? Ah, idan naktafi bi hada al qadr, am 23 jot na, wa illa bu duggee ci charte al thalith damay ragal mu ñu xuus ci waxtu nodd bi wala. Jayyid. Ah طيب، نكتفي بهذا القدر إلى الدرس القادم بإذن الله تعالى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.